N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum mbokk yi, bi ñu leen nuyoo, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant mag ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi topp ci sunna su yonent bi, di gërëm kilifa diine yi, kilifa àdduna yi, di sant Yàlla ci fekk gi ñu fekke 1er mai, di ci sant Yàlla muy feetu liggéeykat yi, ndax am na ñoo xam ne fekki woon nañ ko te fekki waatuñ ko. Am na ñu ko fekki woon, Yàlla dogal ñu nekk ci wéradi. Am na ñu ko fekke, Yàlla dogal ñu nekk ci ay tolof tolof. Solo lépp suñ Borom la soob. Kon bu Yàlla dogalee yooyu yëpp, xëy na mu teggal ñu ko, ñu sant ko bu wér, sant ko bu wér. Tey di 1er mai, di suur boo xam ne nag suur bu yombul ci suur yi la, ndax feetu liggéeykat yi la. Tombeek dimanche liggéeykat yu bari di ko feete, tombeek ñu ëpp ci jullit yi walla genn wàll gi am ñu wari tey, muy ñetti feet yoo xam ne daje na tey ci benn suur. Loolu yombul. Liggéey nag mën nañ ni bu doon ponk lislaam juróom benn la, kon ñu ni liggéey moo ko juróom benneel, waaye dañ ni juróom la. Waaye mbir dana bokk ci mbir ba bu ñuy tudd duñ ko tudd, muy liggéey. Liggéey mën nañ ni ci diine la bokk, ndax li tax buñ nee génnee asaka, ku liggéeyul di am loo génnee asaka doo ko génnee. Buñ nee sarax, ku liggéeyul am loo sarxe doo sarxe. Buñ nee koor, ku woor ba ngoon amoo loo dogoo, nga wooraat ba ngoon amoo loo dogoo, doo woor. Buñ nee julli, force dara nekk sa biir ba nga tal ko. Kon liggéey mën nañ ni dafa bokk ci ponki lislaam yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy def rek, war ngaa xam yow li ngay def mooy lan ba nga jox ko gëdd. Parce que am na genn kilifa daana ma wax ni moor, ma ne kan, mu ne ma liggéey li muy metti metti, ñàkk liggéey moo ko gën a metti. Kon képp koo xam ne ndaw nga wala képp koo xam ne liggéeykat nga, Yàlla dogal yaa ngi liggéey, nga fonk sa liggéey, respecté ko, ndax lépp looy def xamal ni sa junni moroom. Kon képp koo xam ne ndaw nga wala képp koo xam ne liggéeykat nga, Yàlla dogal yaa ngi liggéey, nga fonk sa liggéey, respecté ko, ndax lépp looy def xamal ni sa junni moroom, bu dee ci xam-xam nga ko teg yoo xam ne ñoo la ko ëppale, Yàlla dogal ñu toog lu ñu leen mayal amuñu ko, dogalu suñ boroom la. Bu dee ci doole, am na ku la ëpp doole, gisul lum liggéey, dogalu suñ boroom la. Kon bu Yàlla dogalee yow miy ndaw nga am ci looy yëngu, fonk ko bu baax, respecté ko, di xëy heure, di wàcc heure, di moytu heure heure, xëy heure, wàcc heure, moytu heure heure, lu am solo la ci liggéeykat. Ka nga xam ne moom la la Yàlla booleel muy sa kilifa ci liggéey, kooku am na ku ko yilif, waaye moom moo la yilif, jox ko cër, respecté ko. Moom it ka ko yilif mu jox ko cër, respecté ko, baax na ci liggéeykat. Yow mi nga xamante ni am na kuñ la booleel nga nekk njiitam, jiiti ko ci liggéey, da ngay fexe ba nekk kilifaam. Parce que jiite moom mën nañ la ko xëy nome la ni la ñii yaa leen di jiite, mais pour nga nekk seen kilifa ba boo ñëwoon fekk leen ci béréb am ci courant, nga xam ne liggéey ba boolewu leen, dañoo daje ci place rek, mu ñëw jël ticket nekk troisième, nga naaje ñëw jël ticket nekk 129, nga ñëw mun la am sama ticket bi, ma jël ci ticket, nga dugg lijjanti li ngay lijjanti dem, kooko dalaa jox cëru kilifa foofa, mais joxatu la cëru njiit. Parce que bu dee njiit rek, cër boobu la la jox, fa nga ko jiite, boo fa génnee pare na ci, pare nga ci. Da ngay fexe nag ba nekk kilifaam, mais bañ a nekk njiitam. Ni ngay fexe ba nekk kilifaam nag, yow yaa koy liggéey, yaa koy jëf. Waaw, yaa koy liggéey, yow miy kilifa yaa koy jëf. Kon daal ñu xam ne Ñu bàyyente xel, ñu bàyyente xel, ñun waa réew mi, ñu bàyyente xel, fonk liggéey ñi liggéeyal, fonk ñi leen di liggéeyal. Buñ ko defee rek Sénégal jëm kanam. Parce que nag fii boo nekkee ndaw di liggéey, xamal ni wéradi mën na laa dab, mag mën na laa dab, retraité mën na laa dab. Yooyu nag lu la si dab, lu mu fekkoon defoo ko woon, dootoo ko def. Nettali bi rek moo siy des. Boo seetloo barki démb, am na genn kilifa gu ñu tàgge, mu tudd Thierno Birahim Ndaw, dëkk fële ca diwaanu Kaffrine. Gis naa ay gone yoo xam ne ñi ngi yor ay site internet di bind si moom, di wax si moom, te ba muy nekk maire Kaffrine di nekk leneen ak leneen, ñoom juddoowuñ, mais nettali moo leen ko nettali muy lu rafet. Mais lu mu jëful woon ca mairie ba, fi mu ne nii dootu ko jëf mukk si àdduna, ndax jóge na fa. Boo seetloo beneen maire bi fi jóge muy Abdoulaye Wilane, lu mu deful woon dootu ko def ca mairie ba, ndax jóge na fa. Ki fa nekk nii di Laay Saw, na bàyyi xel moom it ni lu mu deful bisa ngi ñëw dootu ko def. Àdduna noonu la, ba tax na foo nekk rek bàyyi xel ci ne tey laa fa ne, mais suba keneen moo fa ne, samay jëf moo fay ne, mais man jóge naa fa. Mais foo jógee sa jëf du fa jóge, moo xam lu ñaaw la, moo xam lu rafet la. Kenn kilifa nag daana wax: diwoo baax, diwoo baax, même bu ma dugalul àjjana moo gën a dal xel diwoo bon. Kon li gën a dal xel, nañ leen ci nekk, nañ leen yërëmante, nañ leen yërëmante, nañ leen jàppalante, nañ leen suturaalante. Parce que ku nekk def nga loo xam ne bu Yàlla xaay woon sa sutura nga génn Sénégal, Yàlla suturaal la, moom mi la sàkk. Kon nañ leen suturaalante. Yàlla mën naa toppante, toppantewul. Kon nun bu ñu toppante, nañu xam ne ay doomu aadama lañ. Yàlla indi ñu fi pour ñu jaamu ko, Yàlla indi ñu fi pour ñu liggéey, nañu matal jaamu Yàlla gi. Di profitoo nag di sant suñu kilifa, ndaxte damay dégg bu kii Randaw muy wax wax bu am solo, muy wax lan mu naan: maa ngi gërëm Bougane Gueye sama kilifa. Lu am solo la, lu am solo la, parce que sa kilifa gi nga xamante ni ginnaaw Yàlla boo talee yenn yi moom la, ndax moo tax ngay xëy di gontu di ko sant. Baax na ñu di si profitoo di sant suñu kilifa Alaaji Maodo Sarr, président chambre de commerce bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla kilifa gu mat kilifa la, kilifa gu mat kilifa la, ndax kilifa guy yërëm njaboot la, kilifa guy bàyyi xel njaboot la, kilifa guy dimbale njaboot la. Maodo Sarr, dundal, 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 boo geesoo gis sa njaboot, foo geesoo na nga gis sa njaboot, te nga dund lool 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 lool, loo dund doyul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Jërë ngeen jëf.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.